Benn laaj. Laaj bi mooy: président Macky Sall, lan la la Mali def ba nga war a tëj frontière u Sénégal ak Mali? Lan la réewu Mali, askanu Mali def président Macky Sall ba mu war a tëj suñu frontière, ñun suñu frontière Sénégal, diggante yoon ak Mali? Dara, tous, lu dul nekk surga président Macron ak Union européenne, lu dul nekk jaamu tubaab yi, lu dul nekkal fi France ay multinationale am, ay entreprise am. Ñun ñëpp xam nañ li xew. Dama ne tey jii nii, sénégalais yëpp, africain yëpp, malien yëpp xam nañ li xew. Mali dafa am woor, Mali dafa am or, dafa am wurus. France amul wurus. France defe naa moo yore ñeenteel wala juróomeelu stock d'or ci àddina bi. Fan la koy jëlee? Ma bamtuwaat ko: Mali dafa am wurus bu dul jeex. France, suufu France, munoo dem fenn ci France fekk fa un gramme de or, un gramme de wurus. Fan la wurus boobu di jógee? France da koy sàcc ci réew yu mel ni Mali. Moo tax France bëggul jóge Mali. Suñuy réew dafa am bauxite, dafa am uranium. Courant bi nga xam ne moom la doomu France di jëfandikoo mu ngi jóge Niger, uranium. France amul uranium. France suñuy réew la bëgg a des, mu ñuy noggatu, di ñu seeñu, suñu rongañ di siim. Moom France cereem, ñun golo yi, africain yi, ñuy béy, moom France, moom Macron baabun bi muy dundee. Loolu la France bëgg a wëyal. Africain yi nag seen bët xippi, malien yi nag seen bët xippi, xam ne nag naam li tax Mali mel ni mu mel, li tax Mali ndóol bokk na ci doomu Mali, lu tax Sénégal ndóol bokk na ci doomu Sénégal, lu tax Afrique ndóol bokk na ci doomu Afrique. Bëtu malien yi dafa xippi ci ne bokk na ci li tax ñu ndóol, ay réew yoo xam ne ñoo leen di noggatu, di sàcc seen alal, di leen di noot. Nooteel boobu la Mali wax ne dafa jeex. Lii firndeel nooteel bi mooy 2012 ba tey 2021, muy ñaata? 9 at. France am na fa lu ëpp 5000 soldats biir Mali, am fa ay chars de combat, am fa ay avion, am fa ay drone. Ñu ne Samba boy yi ñuy woowee les terroristes ñu ngi toll ci ñaata? 4500. France rek am na lu ëpp 5000 soldats. Waxuma la nag soldaaru Mali, waxuma la soldaaru Sénégal, waxuma la soldaaru MINUSCA. Ba tey terrorisme mënul jóge Mali. Li am mooy France setul ci terroriste yooyu. Dama koy fàttali, Laurent Fabius, ministre des Affaires étrangères, bi Syrie amee problème, moo ne le groupe Al Nosra, liggéey bu muy def ca Syrie liggéey bu rafet la. Xam ngeen lan mooy groupe Al Nosra? Moom mooy ñi teewal xawma Al Qaïda fële ca Syrie. Loolu lu muy tekki mooy France am na lu muy wax ci bëccëg nar kàmb, am na lu muy def ci suuf di roofaloo ak yenn terroristes yi. Ma ne 2022 bii ñu toll, xam ngeen ba ban 2022 la ñu toll? Ñu ngi naan ñun nit yi ñu ngi dem uti ndox fële ca planète Mars, te mënuñu jàpp terroristes yi nekk Mali. Ku dof, ku dof, kan moo mën a gëm loolu? Ñu ngi naan ñu ngi dem seeti ci ay xawma planète Jupiter, planète xawma naka, Mars, ndax amul woon ay nit yu fa doon dëkk. Te fii mënuñu gis terroristes yi, mënuñu leen jàpp. Li am mooy France nekku fi pour xeex terrorisme. France li mu fi nekkee mooy dooleel terrorisme ngir gën fi mën a toog, gën fi mën a sax, ngir gën a mën a sàcc à kii moo manque suñu alal. Ñun Mali ñuy gën di ndóol, ñun Sénégal ñuy gën di ndóol. Maliens yi nag ne léegi comme France mu ngi fi depuis 2012, comme MINUSCA xaw ma mu ngi fi depuis xaw ma kañ, mbir mi soppiwul, mais xaar ma seeti leneen. Mais damay fàttali ne Le Mali est un état souverain. Mali moom moom boppam. Mali am na sañ-sañ ne mais France, man maa bëggoon nga ñëw jàppale ma, bëggatuma. Mali am na sañ-sañ boobu. France ne déet, doo ko fi waxee. France ne déet, du ma fi jóge. Maliens yi ne France dégage. France ne maa bañ, du ma dégager. Comme nag France xam na ni léegi mu dégager te amul pexe, mu ne nag comme ni ñu ko doon defee jamono njaam ak jamono maanaam colonisation, d'accord, xaar ma ut ay nègres de service, ay nit yu ñuul ñoo xam ne ñoom ñooy jaar ci suuf. Jamono njaam dafa amoon ay nit yu ñuul ñi doon jàppale ñi doon ut ay jaam. Jamono colonisation dafa amoon ay nègres comme man, ay nit yu ñuul ni man doon jàppale tubaab bi ñuy daan seen moromu. C'est la même chose. El Dicko, ces va-et-vient, ce n'est pas acceptable. El Dicko, ce n'est pas acceptable. Et ça, je l'ai dit à tout le monde. Ce n'est pas acceptable, ces va-et-vient. Et donc, askanu Mali fu mu nekk nii, li mu ne mooy France foog mu jóge fi, foog mu dem, ndaxte France loo xam setul ci li xew Mali. France na dem lijjanti ay béykatam yuy xaru, na dem lijjanti ay lalu hôpitalam yi nga xam ne dafa manqué, na dem lijjanti ay ñaata 9 millions français dañoo ndóol. Il y a 9 millions au moins de Français pauvres. France na leen dem lijjanti te bàyyi Maliens yi lijjanti Mali. Dama ne le Mali est un état souverain. Bi France di dugg 2000 Kidal, Maliens yi di tàccu, ay Maliens di tàccu naan vive Papa Hollande. Boobu dañoo xamul woon, mooy li waa ji doon wax rek, on ne peut pas tromper tout le peuple tout le temps. Fu mu nekk nii nag, Maliens yi dafa leer naññ ci ne François Hollande woo, Sarkozy woo, nu mu tudd, Macron woo, Marine Le Pen woo, nekkuñu fi pour intérêt Afrique, nekkuñu fi pour intérêt Mali. Léegi nag Mali am na sañ-sañ ne France demal, doy na. Loolu moo métti France, loolu moo naqari France. Comme nag France amul pexe lu dul lem ay bagaasam dem, ñi nga xam ne ñoo ko fi toogal, muy président Macky Sall, muy Ouattara, muy Patrice Talon, muy président Niger, muy Roch Kaboré ak ñoom seen. Macron ne leen ñoom ak président CEDEAO fat. Mais gis ngeen mi ñan ñoo teew ci sommet CEDEAO? Jaaxulu leen ne Nigéria teewul woon. Nigéria du dof, Nigéria du dof, kenn du ko dugal ci lu mu xamul. Nigéria teewul woon CEDEAO. Di ngeen gis ñu lim ñëpp, du ñu lim CEDEAO, du ñu lim Nigéria, ndaxte Nigéria xam na li nga xam ne moo doon raam ci suuf. Moo tax sax d'ailleurs dañoo jaaxle ci taxawaayu président Ghana. Waaw, lan moo tax sax mu nangu lii? Du dëgg, du yoon, jekkul. Mali lu mu soxla tey mooy ndimbal. Mali lu mu soxla tey mooy jàppale. Mali li mu soxla tey mooy ne na ku nekk jóge fu nekk ci Afrique ñëw jàppale ma. Ñu naan déet, ñu naan xaw ma. Léegi dañuy tëj frontière Mali, dañuy tëj Mali ràpp. Ñu teg ko fan? Ndax lan? Ñu ne d'accord ñu xaw ma ci transition 5 at. Ñun Y'en a marre, ñun FRAPP, joxe wuñu suñu gis-gis ci ndax 5 at, 4 at, 10 at doy na wala doyul. Xam nga ñan ñoo ko war a décider? Nañ ko wax te dee Aliou, ce sont des Maliens. Est-ce que ñun ëllëg président Nigéria bu ñëwee ne non, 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 Sénégal nii lay demee, ñun dinañ ko nangu? Du ma ko nangu, du ma ko nangu. Fii Sénégal la, Sénégalais yi ñooy décider luy xew Sénégal. Donc luy ndeyu Macky Sall, Ouattara, Kaboré, surga France, surga Macron, ne ñoom ñoo war a wax Maliens yi lu ñu war a def ci Mali? Maliens yi ñooy naan d'accord nañu si 5, si 3 at, si 2 at, si lu mu munti doon. Nañu tojante bopp sax. Macron na yem ci place u France ak Union européenne, na lijjanti béykatam yi nga xam ne béykatu France yii xaru bés bu nekk. 600 agriculteurs français se suicident chaque année en France. Macron n'a qu'à s'occuper de ça, na ko lijjanti te bàyyi Maliens yi lijjanti seen problème. Y a ay 300 wala 400 SDF chaque année qui meurent ndax seddaay liw liw ci mbedd France yi. Macron na lijjanti loolu.
Macron lijjantiwul loolu, mu ne moo war a moom moo gën a bëgg Maliens yi ak Africains yi que Mali. Ñun nag, nit yu ñuul yi, ñun Africains yi, ñu war a gëm loolu. Duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Moo tax ñuy ñaawlu li CEDEAO ak UEMOA def, ndaxte taxawaayu warkat la, mooy traître. UEMOA lu mu def taxawaayu warkat la, maanaam dañoo am taxawaayu ku génn xeet. Gis ngeen, France dafa bëgg a toog yendu fanaan sax maxe Mali. Union européenne di jàppale France. Mali bëgg France jóge Mali. Ñun Africains yi, suñuy président, au lieu ñu jàppale Mali comme ni Union européenne di jàppale France, ñun suñuy président yi di jàppale France ak Union européenne. Loolu ñaaw na. Loolu mooy trahison, loolu mooy warkat, loolu mooy génn xeet, loolu mooy apatride. Ñun loolu la ñu ñoom ŋaññ ne jekkul. Lu tax mu gën a ñàkk jekk, xam ngeen mooy lan? Mooy d'accord, transition bi dina def 2 at, 3 at, 4 at, 5 at. Bon, Maliens nañ ko waxtaanee seen biir, nañu tojante bopp seen biir. Lu mu yàgg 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 dinañ d'accord ci dara. Mais ñun ñooy ñan, ñun Sénégal? 23 janvier bii la ñu war a fal les conseillers municipaux. Ñii war a jeexal seen mandat, ñu ngi leen fal 2014, seen mandat jeex 2019, 2020, 2021, 2022, 2 ans et 7 mois yu ëpp, te ñu ngi ci réew bu am jàmm. Maanaam bu dee Sénégal mu ngi am jàmm, ñu prolonger mandat conseiller yi de 2 ans et 7 mois. Macky Sall mooy kan ba war a wax Mali bi am guerre, bi am terrorisme, ne transition bi 2 ans, 3 ans, un an la war a durer? Sénégal bu nekkee ci jàmm, Macky Sall may boppam 2 ans et 7 mois pour organiser élection. Kon xanaa Mali 20 ans la war a jël. Nañ ko waxante, nañu waxante dëgg, nañu wax dëgg Macky Sall. Eh, ñun Sénégal ñooy ban réew? Mais mosuñu fi dàq élection ndax xaw ma dafa taw wala ay xar dañoo dee, dafa sedd. Fat mooy ci année 2000, Aliou.
Les inondations.
Ay inondation, ay mbënd. Dàq ñu fi ay, mais ñun ñoo fi dàq élection ndax mbënd, ñun Sénégal. Léegi ñun Sénégal, mbënd moo tax ñu dàq élection. Maliens yi ne loolu la ñu wax ci assise nationale yi. Dëgg la nag, assise nationale bëri woon na gis-gis, ñi naan 2 ans, un an, mais ñëpp d'accord nañu ne ci ne réewu Mali dafa war a am kaaraange ngir ñu mën a voter. Mais réew moo xam ne amul kaaraange, samba boy yi, terroriste ñu fa fees dell, non mais nooy voter? Ñun ñu dàq élection pour mbënd, inondation. Kon xanaa kay war nañ mën a nangu réew moo xam ne lu raw mbënd, ndaxte mbënd mun nga fay, mun nga xuus ba génn, waaye balu terrorisme bés bu ne ngeen dégg fii dee na, fii dee na, fii dee na, fii ay nit dee na, fii ay nit dee na. Lii de mooy wax ci. Kon li am mooy wax ji du affaire transition bi, ndax 5 at la, ndax 4 at la, ndax 3 at la. Li am mooy dañoo mbubboo ci loolu ngir xoj Mali ak askanu Mali ci lu ñu am full ak fayda ne France dafa war a jóge. Gis ngeen ni ñuy def Haïti, le premier état noir. Haïti mi nga xam ne ba tey mënul génn ci ndóol ak ci jafe-jafe. Ndax lan? Tubaab yi mënuñu nangu ni nit yu ñuul yi nekk Haïti ñoo def lu leen métti. Ñoom ñooy les premiers noirs gulet nekk ci njaam, génne leen, dàq leen ñoom ñëpp, créer le premier état noir. Ñu teg ay conditions ci Haïti ngir Haïti ba ilaa yow mitin du génn ci coono ak ci ndóol. Ci loolu la ñu nekk ci Mali, sanctionné. Yaa ngi ni fàttaliku bu Sékou Touré ne man damay génn France, damay génn communauté, indépendance laa bëgg. Lu ñu def? Opération Persil. Opération Persil, ñu saboté Guinée ngir Guinée du baax du jag, ngir benn Africain du bëgg indépendance, parce que bu xoolee Guinée lu mu mel, day naan bu dee lii mooy indépendance, teemaa toog ci colonisation. Ma ne Guinée moo waxoon dëgg ne damay génn indépendance. Xool leen li xew Guadeloupe, xool leen li xew ci Antilles yi, des Français de seconde zone ñu leen di posone, ñuy dee. Loolu la ñu bëgg a sanctionner Mali, mel ni ku yor sa doom di dóor. Ma ne askanu Mali ak réewu Mali du doomu France, du doomu Macron, du doomu tubaab, du doomu Union européenne.
Du doomu Sénégal, du doomu CEDEAO, du doomu UEMOA, mais le Mali est un grand pays, le peuple malien est un grand peuple. Dama leen di fàttali ne Mali, baat bi lu mu tuuti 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 tuuti, mu ngi juddu am na lu ëpp 1000 at. Turu Sénégal kañ la juddu? Mali bu ñuy dégg turam am na 1000 at. Kon Mali du lu tuuti. Kon ñun sax dañoo war a xeex, ndaxte en réalité c'est l'histoire d'un grand peuple et d'un grand pays qu'on essaie d'étrangler. Moo tax ñun Y'en a marre, ñun FRAPP, ñun LPU, ñun Aramis, ñun mouvement de la plateforme des jeunes, ñun ressortissants de Bougouni et environ, ñu ne ubbi leen frontières yi. Li woykat bi doon wéy: ouvrez les frontières, ouvrez les frontières, ubbi leen frontières yi. Frontières yi moomu leen ko. Macky Sall moomoo frontières yi, Kaboré moomoo frontières yi, Patrice Talon xaw ma Ouattara moomu leen frontières yi. Ñun askanu Sénégal ñoom moom suñuy frontières. Ubbi leen frontières yi. Dinañ xool nag ñu ñuy lëkkaloowee ak yeneen mbootaay ci Sénégal ak ci àddina bi. Dinañ xool nu ñuy lëkkaloowee ak commerçant yi wala homme d'affaires sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal te tëju frontières yi nag leen sonnal. Même bu fekkee ñoom affaire transition, affaire français yoon newu ci. Ñun d'accord ñu ci tëj frontières yi, ñoom tëj frontières yi mu ngi leen di gaañ. Dinañ xool naka la ñuy àndee ak ñoom. Moo tax d'ailleurs ñu ngi rafetlu la centrale syndicale, la Confédération des syndicats autonomes, CSA bu Elimane, génne na un communiqué. C'est une centrale sénégalaise, parce que xam na ne liggéeykatu Mali dañoo nar a am jafe-jafe ak tëju frontière bi. Ñu ngi invité CNTS, CNTS FC ak UNSAS ñu jël position comme ni ko CSA, une centrale syndicale sénégalaise, jëlee position contre le blocus, contre l'embargo. Xam ngeen luy blocus, embargo? Mais Cuba, depuis lu ëpp 50 at, xaw ma 60 at, États-Unis daf ko imposer embargo ak blocus, muy jur problème. D'accord ñu ci tey, d'accord ñu ci ëllëg. Président Macky Sall mi toog 2 at ak 7 weer balaa moo organiser élection locale, moom il est très mal placé pour wax Malien lu ñu war a def seen biir. Faure Eyadema mi nga xam ne dafa doon Togo ci baayam Gnassingbé Eyadema, ay militaires maliens ñu gis leen ci télé yi ñuy daw ak ay urne ba su élection, mooy kan ba war a wax malien lu ñu war a def? Ouattara, troisième mandat illégal et illégitime lay def nii. Ouattara mooy kan lu dul surga France pour wax malien lu ñu war a def? Ubbi leen frontière yi. Bu ngeen ko tijjiwul, ni ko Aliou waxee, ñun dinañ jël yoon bi dugg Mali fan yii di ñëw. Bu ñu ubbiwul frontières yi, ñu ngi lancer un appel à tous les Africains, ñun Sénégalais, ñun Gambiens, ñun Guinéens, ñun Burkinabé, ñun Ivoiriens, ñun Togolais, ñun Béninois, nañu dem fekki suñuy mbokk Mali pour wax leen ne c'est un peuple, un but, une foi, pour wax leen ne face à la CEDEAO des présidents fantoches, des présidents laquais, des présidents valets de l'impérialisme, nous allons ériger la CEDEAO des peuples, des peuples dignes, des peuples contre l'impérialisme, contre la domination, pour la souveraineté. Je vous remercie. Bu dee am na ay questions.